ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Phil Foden moo ngi nekk ab footballkat bu man li muy def foofee ca Angleterre. Mu dugg ci lànguk football, ñu boole ko itam ci footballkat yi gën a mag ci àdduna bi. Loolu li ko waral du lenn lu dul liggéey bu am solo bi muy wone ak détermination bu jéggi dayoo, boole ko ak talent bu am solo. Loolu tax tey def ko li mu doon. Gaay yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, di leen wax ko abonné gul ci chaîne bi nga abonné ci. Lii nag benn concept bu bees la, ñu bëgg di ko amal chaque jeudi. Yéen a may wax seen joueur ci commentaire yi, ma defal leen vidéo bi. Maanaam concept bi mi ngi tudd li nga xamante ni moo di qu'arrive-t-il à ce joueur. Tey nag dañ koy dooree ko ci Phil Foden mi. Phil Foden moo ngi juddu le 28 mai ci atum l'an 2000 foofee ca Angleterre. Bi muy nekk xale bu ndaw la wone fulla ànd ak talent bu doy waar ci football. Loolu waral sax mu intégré ci centre Manchester City bi ci bi muy am 8 ans. Amal itam ab progression bu gaaw bu jéggi dayoo bu jaaxal àdduna wërngal këpp. Moo am style de jeu bu wute ak joueur yu bari, ànd ak technique bu baax, vision de jeu bu exceptionnel ak capacité pour dugal ay but. Tax na mu attirer attention wu entraîneur yu bari ak ñi saytu wàllu footballkat yi. Ci bi muy nekk xale bu ndaw, mu daal di amal benn progression bu jéggi dayoo. Nekkul ne itam talaawam kase moo tax mu toll foofu toll ci làngu football, waaye itam Phil Foden dafa am fulla bu bari ci li muy def, di amal ay entraînement yu doy waar, waral muy amélioré wu ndànk-ndànk ci footballu Angleterre. Mu nekk tamit nit ku ubbeeku ginnaaw bi mu amee dayoo bu am solo. Mu saisir ay opportunité yi ko Manchester City jox ci direction wu coach bii di Guardiola. Foden am chance jouer ak ay joueurs yu mag yu ñu ràññee ci làngu football. Loolu tax mu am expérience bu am solo. Ki nga xam ne moo di Guardiola itam daal di koy jox confiance bu bari. Loolu waral muy jouer ay match yu intéressant, li tax mu gën a dugal boppam ci wàllum football. At yi dem muy gën a amélioré wu ci style de jeu am. Loolu waral mu amal impact bu mag ci équipe bii di Manchester City. Loolu tax tamit heure bu ñuy tudd Manchester City kenn du fàtte gone gi di Phil Foden. Loolu waral mu jël ay coupe yu bëree bëri, lu ci mel ni Premier League, jël ay coupe internationale, jël itam li nga xamante ni moo di Ligue des champions. Bu mu leen ko résumé lee, li tax Phil Foden nekk joueur bu ñu ràññee ci langu football moo di talent bu naturel bi mu am ak liggéey bu am solo bi muy amal ak opportunité yi muy saisir yi nga xamante ni équipe bu mag bi di Manchester City moo ko jox. Maanaam sa détermination et sa passion pour le jeu continuent de propulser vers les nouveaux sommets dans sa carrière de football. Gars yi, dañuy yem ak yéen foofu, di leen wax ngeen abonné wu ci chaîne bi te ngeen jox ñu seen jàngat ci jàngatu bés bi jëmale ko ci Phil Foden. Di leen fàttali tamit ngeen di abonné wu ci chaîne bi tey partage vidéo yi, di ko aimé, bokk na ci li ñuy yokk doole, te ngeen wax ma seen joueur ci commentaire yi. Merci beaucoup.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.